Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin wa ala man ixtafa asaaruhu wastanna bi sunnatihi ila yawmi din. Bokki julli di, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyu nuyoo yu ànd ak ziyaare ci barab bii nga xam ne moom lañ leen baaxoo nuyoo, muy Ndiobène TV, ci wàccaay yi nga xam ne dees na ko fi def ngir jëmme ko ci màggaluk Serigne Omar gi. Di ñaan Serigne Malick mi nga xam ne mooy jëmmi Serigne Omar, suñ borom yàggal ko, wéral ko, kattanal ko, dëgëral ko, ba yéene ji mu am ci liggéeyu maamam ji am ko ci lislaam, suñ borom defal ko ci lu kawe njortam. Tey jii nag ñuy dalal kenn ci lajnatu saxaafiya, waaye di wëy jur ci waa lajna bi, di maam ci ñenn ñi, ñu gën koo xam ci Serigne Khalifa moom Serigne Abdou mi nga xam ne ci kër Serigne Abdou mooy jëwriñu Serigne Malick. Ñu amoon ñaari laaj yoo xam ne lajnatu saxaafiya bi ñoo ko tënkoon jëme ko ci moom ngir waajale ko bis bi. Bi ci njëkk mooy màggal gi nu jëm. Ku ne xam na ne màggaluk Serigne Omar la goo xam ne moom Serigne Omar moo ko wooteeloon boppam. Ñu bëgg Serigne bi def ak fàttali ci wootiin woow yi nga xam ne Serigne bi wooteeloon na ko boppam moom Serigne Omar, ak moom Serigne Omar mi ko woote woon mooy kan ak lan la woote woon ba suñ borom tabaaraka wa taala dogal bi mu fi jugee njaboot gi di ko wootee ci anim woow yi. Serigne bi, laaj bu njëkk bi day jëm ci Serigne Omar mi nga xam ne moo woote woon bis bi, ak bis bi mu woote woon kañ la ak ci num ko wootee woon. Bisimilah.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Naar, maa ngi lay delloo nuyoo bu rëy ànd ak siyaar ak ñaan. Nuyoo boobu nga jàllale ma ko Sëriñ Malick ak i jëriñam Sëriñ Xalifa mu mag ak sëñ Cheikh Maguette, waaye mu jàll ba Cheikh Mouhamadou Mountakha mi Sëñ Tuubaa dénk yoonu murid ak i rakkam ak njaboot Sëñ Tuubaa gépp, di ñaan Yàlla mayal lu Cheikh Mountakha ki man gudd fan ba mu yóbbu liggéey bi fukkee njortam, amin. Su loolu weesoo, yaa ngi may laaj sëñ Omar mi woote màggal gi ca ci cant la woote. Loolu mooy lan? Mooy sëñ Omar moom ci boppam, xam nga Yàlla moo waxal boppam ci alxuraan: imma saakiran wa imma kafooran. Benn nga bokk ci way sant ña, bokk ci nga bokk ci way weddi ya. Sëñ Omar nag bokk ci way sant ña. Képp ku ne maa ngi sant, su cant gi wéree am na loo yëg, am na loo gis, am na loo am lu tax ngay sant. Sëñ Omar cant la woote. Bala may jàll cant nag ci li siiw, boroom Tuubaa mi lépp moo jëkk a woote ak cant gu siiw fii ci Sénégal, donte mag ñi ngi doon sant, waaye woo mbooloo ay millions nit loolu leen di dooyee kaay leen sant la ma Yàlla, borom Tuubaa moo ko jëkk a woote. Sëñ Omar bu nee maa ngi sant, lam yëg ak lam gis saa iran wa baatinan, baatin ba ñu teg ko fee waxtaane saayir si. Mooy sëñ Omar laata mooy gis sëñ Tuubaa amoon na bëgg, amoon na gis bu sori, amoon na fu mu jëm, te bëggoon naa yegg, te bëggoon naa mucc ci pëkk ak ndog yi, ndax ñi sóobu yoonu Yàlla bari na, waaye ñu néew a yegg. Bam bëggee loolu nag am ca dogu bëggu boppam ba Yàlla xéewale ko wan ko ku tedd ki muy sëñ Tuubaa, mu bëggoon koo wëri, Yàlla def ca tawféex mu feeñ fii ci réew mi ci tënk rek. Bi mu feeñee fii ci réew mi mu nangu lam doon bëgg, mu am yàqin ci ne fii la ko mën a amee, mu topp sëñ Touba, gëstu ko ba jot sëñ Touba, Yàlla yombalal ko ko lépp. Ci murid yi dañoo jóg di wëri ba fekk sëñ Touba. Moom nag tawféexam mooy bi mu amee pas-pas bëgg koo wëri, sëñ Touba moo ko fekk njëriñ kër Saali, jóge kër Mor Abdou Sey, ñaari dëkk la yoo xam ay kilomètres dox ci diggante bi. Ab taalibeem di doomu nijaayam moom la yebaloon muy baraan xari, mu far ànd ak borom Touba jóge kër Mor Abdou Sey fekk njëriñ kër Saali, mu jébbalu waxante moom wax ju siiw jooyee ngeen dégg, ndongo li loo bëgg. At moomu loolu di xew, sëñ borom mbayum toolum dugubam Saqum 12 la, fukki tànk ak ñaar. Mi ngi am fukki dongo ñaar di leen jàng alxuraan. Mi ngi yor seru fukki soro ñaar, seru rabal di ko ràbb. Boppam bi mu di ko dax, takk ci morso mat 2 mètre di ponkal ba di xonq, mu mat sëkk góor. Mu ne jàkk Sëñ Tuubaa, Yàlla may ko ci yëg-yëgam mu xam ne waajaa ngi nii, kii la doon wëri, Yàlla yombaloo ko, jox na ko. Mu ànd ak moom nag ba mu jébbaloo. Ndongo li loo bëgg jox la sama bopp, ànd ak yow di la liggéeyal ba dee, ëllëg loolu sa borom fay nga may ma ca. Sëñ Tuubaa bi muy waxanteeg moom la mi ngi jàpp loxob Seex Omar. Seex Omar boobu nag tuddagul Seex Omar, ñu ko xëri la tudd. Sëñ Tuubaa ne yarax loxo ba dox ne ko ma laaj suñu borom, man ñëpp di ko fekkee. Mu dox juróom-ñaari jéego, julli ñaar rakka, ne tekk dé dikk ne ko ndongale nga ne loo bëgg. Seex Omar waxaat la ma waxoon, jébbale sama bopp di la liggéeyal ba faatu, ëllëg loolu suñu borom may fayee nga may ma ca. Mu ne ko ndongo li noo tudd? Mu ne ko Njugo Xari Jóob. Mu ne ko xaaka sa Omar afdalu man Njugo. Seex Omar mujj na bind loolu boppam, li qawli man qaala wa huwa afdalu ay umarun mutaharun mufaddalun. Mutaharun mufaddalun nag kon da caa dooleeku, ku ñu laabal la, ku ñu gënal la. Kon ci ñi way laa bi la bokk, ci way ñi gën ci réew mi la bokk. Sëñ Tuubaa embarqué ko, mu naqari waa dëkk ba, naqari ay bokkam. Wax naa démb ne Balla Xari Jóob, su ngeen ko xamul, moo jur Fàllu Costa mii. Fàllu Jóob moo jur Seex Deppo. Balla Xari booba suñ famille bi moo ci ëpp teraanga, daa amoon ay gàtt, ay nag ki béy xar, moo tax a jox xar bi borom Tuubaa. Boobu nag tuddugul borom Tuubaa, Moodu Mbàkke ak Amadou Bamba la tudd. Amadou Bamba boo yóbboo Njugo Xari mii mu Bamba sa Bamba ji, da nga ñu tooñ trop. Suñ famille bii dafa peeg diine, ñi réew ci réew mi la bokk, moo nu féete fépp ci diine, ñu koy damoo di ko sagoo. Nga bëgg ko yóbbu ci sa Bamba ji, da nga tooñ trop. Sëñ Tuubaa ne nii kaala ga muuñ, teg loxoom ci bopp Njugo Xari mi mu tudde Seex Omar, ne ko haaka sa Omar afdalu min Njugo, jox xar bi Balla Xari, ne ko dinaa ko yóbbu dafa leen ci moom lu gën lii mu leen defal, dellu si leen ko fii. Man ñëpp weddi ko, ndax booba gisuñu ko seex, gisuñu kenn ko yor dara lu am njëriñ àdduna mbaa àllaxira, nga ne kii lii, kii li mu yor fu mu ko jële? Ñu ne ci Sëñ Tuubaa amut booba, kenn seexagut. Sëñ Tuubaa ne ko mottali nga li mu murit yi ma topp, damay roy alayhi salaatu salaam, fu mu jaar fa la ma sama borom jaar loo, fu mu tegi tànk ma teg ko fa. Ñii ma wuy si 39 fu saaba jaar fa la ñuy jaar. Loolu kenn ci diwaanu naar yi wax na ko, nee na Sëñ Tuubaa antal murabbi bi ma rabba laminu bi arfan bi arfin fa ma fi jili sarbaaka. Yow yaa aji yare ji nga xam ne yaa ngi yar sa taalibe yi ni alayhi salaatu salaam yare woon saaba yi, yow daal maas gi amoo ci ndend. Loolu naaree ko wax, ma nga ca diwaan naar yi, 50 naar lañ. Léegi nag ba mu demee ànd ak Sëñ Tuubaa Mbàkke Kajoor, su ma la ko tënkalee at mbaa soriwu ko, mu ñëw Mbàkke Bawal, moom itam soriwu loolu, mu ñëw Daaru Salaam. Bi mu sañcee Tuubaa, at bi mu sañcee Tuubaa laata at muy jeex ci la ko yeewi. Am na lam doon wut, ridaalaay akbar loon wut, am na ko. Sëñ Tuubaa seereel na ko ko, bindal na ko ko. Léegi nag kon lam doon bëgg am na ko. Sëñ Tuubaa weesu na ak Seex Omar foofu, da koo pinti panta, maanaam yeew, da koo yeew ci sunna, boole ca sariya bu leer naññ ak xeetu munawara bu leer naññ. Sëñ Omar doon ab sunni yu, ndax Sëñ Tuubaa moo ko ne Omar ñaata loxo la la jox? Mu ne ko ñaar, benn bi jàpp ko alxuraan muy ndeyjoor bi, benn bi hadiis Yonent bi alayhi salaatu salaam. Lépp loo gis ci alxuraan, gisoo ko ci hadis, gisoo ko ci ulama daje digale baloo ko mu Ahmadu Bamba, loolu bul ko jëfe, képp ku jëf fa u rat lu mar doodun. Sëñ Omar sëñ ci génn ndiggante boobu. Léegi nag ci la ko Sëñ Tuubaa sole loo xam ne lépp neexut a wax ci rajo, waaye Sëñ Tuubaa da ko daa yemul ci yeggale Sëñ Omar ca Yàlla mu yegg, da koo yeggale ba mu yegg, mu yóbbu ko ci meneen maqaama moo xam ne Sëñ Omar day sañ-sañu, da am sañ-sañu mën a yeggale. Loolu moo tax ba Sëñ Mbàkke Buso di seede ci moom, mu seede ci ne Sëñ Omar mii bu loolu la waxoon mooy kan, mooy kum nopp ci yow ci ñi muy tërbiye da la yeggale. Loolu mooy jësbul muriidi li rabbil xarsi xaaliqihi, waaye nag naaral maridi waasal xawli xat sahara. Léegi nag yooyu daje ci moom ak yi moom mënut a wax yu baatine, baatine kenn du ko weer. Moo tax Sëñ Omar nag am yëg-yëg ak gis-gis ci ne lam bëggoon am na ko, waaye weesu na foofu, am na loo xam ne foogu ko woon. Sëñ Tuubaa boole ko ci gaa yu baax ndax Sëñ Tuubaa moo seede Seex Omar ne Omar Diop mii ak Daaru Seen Njaay xobu xel lañu, Xëjuñu ci gannaaw kenn ku dul sama gannaaw, ku dul sëñ Tuubaa attunoo ko. Kon sëñ Omar yegg na ci yeggu waaya, am na lu ëpp la mu doon bëgg, mu dem ba gis na ne kon amee na njukkal Yàlla, war na sant Yàlla bi nga xam ne moo ko wanoon sëñ Tuubaa, mu di ko wër ba Yàlla yombal ko mu gis sëñ Tuubaa, nangul sëñ Tuubaa lam fa doon bëgg mu am fa lu kawe njortam. Kon mun sant war na ma nag. Mu woote ne Sëriñ Modou Habib mooy ñeenteelu xalifa am, moom la woo ne ko wëral ma réew mi, demal ba Njàmbur, ku fi yaakaar sëñ Tuubaa te may jëriñam na ma wuy si Mbàkke Bawal, su weer amee 21 foofu danaa fa taxaw tuuti. Ni ko sëñ Umar waxe woon, sa baay waxe ma ko ni, Mamadou Thiam waxe ma ko ni, sa wajur waxe ko ni, sëñ Umar woote woon ci jëmmi 14, mi ngi doon woote 21. Bi léeg ko firnde ji mooy sëñ Modou mi mu yéene woon kokki fukkeel ba ñeent, kokki la ko fekk, 14 fa la ko télégramme ba fekk ne sëñ Umar génn àdduna. Mu génne jaay seen ne ku ma wax ne sëñ Umar génn ma cor la. Léegi nag nit ñi commencé di ñëw, ndax boobu ab yow yonentu ba ci loolu àgg, nit ñi commencé di ñëw. Ba nu ñëwee 21 moo doon sarax sa, moo doon sëñ bi mi njëkk a woote màggal gi. Comme li nga ma laaj, moo woote màggal gi bi si sëñ Umar woote ñëpp ñëw ne bisu sarax sa, loolu ñëpp ñëw saraxal ko. Waa sarax ka ñaan la woon, alquran, salaat, istixfaar, xasida moo doon ñaan. Sëñ Umar ku teel a am daara xasida, daara alquran, daara tarbiya, laata sëñ Tuubaa dem ci géej gi ak woote gàmmu, te ci sëñ Tuubaa la ko royee. Léegi nag loolu yëg-yëg yooyu bàyyi naar la sëñ Omar amoon ba tax mu woote. Ba mu wootee nag ñu dikki muy suru sarax sa ca déwén sa la ko sëñ bi woote, woote ko 17 at. Sëñ Asan mujj wu jël màggal gi sëñ Abdu, ndaxte dañ daan déggoo ñoom ñaar, mu woote ko. Waaye ba ko sëñ Asan di woote ngol la ko doon woote. At yu mujj yi nag bi sëñ Asan bàyyee toxoo ngol dikk Estela Mbàkke toog, ci la ko mujj woote Mbàkke. Sëñ Abdu jóge ngay ñëw màggal Touba. Ba mu dikkee màggal Touba ba màggal gi jeex, màggal gu mujj gi ñu yeewee sëñ bi dikk raam sukk ci kenn sëñ Asan. Sëñ Asan ne ko Abdoulaye yow du ma la yeewi, doo dellu ngay, yebal ndaw li ndongo yi ñu jëli bagage yi, da ngay toog Mbàkke ba 100 mètres dootoo dellu ngay. Xoolal nag googu nangu googu ak googu taalibe, ku ne natt sa bopp. Sama ku moom ab dëkk, waxuñu yaa moom kër gi, waxuñu yaa moom néeg bi, yaa moom dëkk bi, moom suuf si ci saayir, moom tool yi, yilif nit ñi ñëpp di wuusa sant koo mu si koy ni mu dem ko laaj mu jox la, ñu ne sa tànk dootu fa dellu. Baye Mbacke mi nga xam maa topp ci Baye Mbacke Baye Fall, moom la sëñ Abdou wax mu takkub saret di roñ bagage yi di waaye ba roñ bagage yi jeex. Sëñ joxe ndigal ca Kaolack ne nañ taxal tabal sëñ Abdou ñaari néegi, benn ba sama ne moo ci dëkk, benn ba sëñ Samba Khady Thiam moo ci dëkk. Loolu sëñ seen moo joxoon ndigal loolee. Sëñ seen yore màggal ga woote ko ba ni sëñ seen génne ñu calculé mu 17 ans, ñaari 17 ans ngo 17 ans bi ci topp bàyyi naar morom sa bàyyi naar alxuraan, moom ba mu toogee 17 ans la toog xalifa, 17 ans yëpp woote na màggal gi, ñëpp di wusi. Ba mu demee sëñ Bassirou Diop woote ko ñetteet, sëñ Modou Abi woote ko ak moom ay at, mu ñu sëñ Mara bu Diop woote ko ay at, ba mu ñëw ci loxol sëñ Malick. Foofu daal loolu kon loolu moo doon waral màggal ga, ku sant ñu dolli la, ba mu santee dolli nañ ko. Wasalaamaaleykum, ma déglu ba beneen yoon.
Jërëjëf Serigne Khalifa ci kàddu yu am solo yi nga xam ne moom nga yëkkati, muy dëgg-dëgg xamlewaat fàttali kan mooy Serigne Omar ak gisee gi nga xam ne moom la gisee Sayxuna Ahmadul Xadim ci bi mu koy jox boppam, bi mu paree ak tarbiyaam ba ci ni mu noppee ci ab liggéeyam ba dem am yëg-yëgu xam ne waxtu dellu ca sunu borom tabaaraka wa taala jot na, mu wooteelu ak cant ngir ñu cant la ko Yàlla subhaanahu wa taala ci xéewal yi mu ko defal jaare ko ci Sayxuna Ahmadul Xadim. Ci say kàddu bi njaboot gi di ñëw di wuy si cant yooyu tombeek sëriñ bi làqu ban koy ñaanal. Kon loolu dafay mel ne ndigal la loo xam ne ci sëriñ Omar lan ko jële woon, njaboot gi di ko taxawoo ba fii ñu toll. Sunu ñaareelu question lañ na saxaafiya bi dañoo jëloon ci waxtaani màggal gi jëme ko ci mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon jamonoonte woon ak sëriñ Omar. Te ku tudd sëñ Malick mii di xalifa bi tudd mag ñi, ndax pas-pas bi nekk ci moom, doxin wi nekk ci moom. Tey su ñu doon xamal kan mooy sëñ Malick mii nekk xalifa bi sëñ Omar mooy kan, loo ñu ciy tontu buñ la doon laaj kan mooy sëñ Malick?
Waaw, bisimilah, laaj nga doon solo, ndax ab dëkk akub famille su ne diw moo ko jiite, jiite du caaxaan.
Bala ma lay wax kan sëñ Malick, dinaa la nettali loo xam ne maa ngi ko jàng ci mbindum loxoom Serigne Assane Diop. Sama baay Saliou Diop moom moo wan kayit bi mbindum loxoom Sëñ Assane daa la ko bindee. Sëñ Assane la mu bind ca kaw mu mel ne mooy faari saba, dafa ne man Assane borom Tuubaa moo ma woo ne ma woolu ma am satu, mu wooy sëñ Amsatu Jaxate, mu ne ca mbind ma sëñ Amsatu dikk toog, borom Tuubaa di wax, sëñ Amsatu déglu, man Assane may bind. Lam bind mooy sëñ Tuubaa ne sëñ Amsatu Jaxate xalifa deful boppam xalifa, ay bokkam defuñu ko xalifa, Yàlla aji wéet ji fam toog te wéetaangeem wa moo xool askan wu ne tànn ca ku ko neex teg ko ca bopp askan wa, kum neex mu dox, kum naqari mu dox. Mu teg ca nag lu doy kiimaan ci mbindum loxoom sëñ Assane ci kàllam ak sëñ Tuubaa. Sëñ Assane, sëñ Tuubaa ne sëñ Amsatu bis penc asamaay juróom-ñaar dañ ko taxañ teg ko ci mbagum kenn ci malaayka yi, suufi juróom-ñaar dañ ko taxañ teg ko ci mbagum kenn ci malaayka yi. Soo boobaa junniy doomu aadama yu ne, junniy bindeef yu ne, junniy doomu aadama yu ne kenn ci tabajana. Loolu waxi sëñ Tuubaa la, mbindum sëñ Assane la. Soob na Yàlla moom yi nag ci wéetaangam wa mu tànn sëñ Malick teg ko ci bopp ko sëñ Abdu, mu mel ne dafa doon def waajtaay ak formation, ndax moom dañ ko waajal. Sëñ Abdu mi ko waajal, mi ko jur sëñ Assane mooy taawu sëñ Omar, sëñ Abdu ca topp, sëñ Abdu moo jur sëñ Malick. Daara ci sëñ Omar bàyyi woon Mbàkke, bàyyi woon Touba, jéggal ma, daara ci sëñ Omar bàyyi woon Ngay, doo ngay di jàng, mu ñëw Mbàkke toog fi ba wuji su boromam. Daara joojee ci la sëñ Malick dale ba seen mimara fa la amee formation. Ba loola passé ñu jaarale ko fi ñuy jaaree dongoy daara. Man bi muy jàng fiq ak tasawuf ca mujj ga fàttali ko naa ko, maa ngi seen biir di gone gu ndaw di door dal ba seen mimara, sëñ Mourou di leen jàngal. Ñu waajal ko nag ci tomb yi ma lay bëgg a wax. Jàngal nañ ko diineem, gannaaw bañ ko jàngal alxuraan mooy fiq ak tasawuf, yar nañ ko yaru tërbiye. Ma fekke mujj ga, su ma fekkul njaal bi fekk naa mujj ga. Tërbiye gu metti la leen tërbiye, sama baay tërbiye leen, sëñ bi mi ko jur moo ko doon tërbiye, sëñ Modou Laye mi bokkal ndey moo doon jëriñam. Tërbiye go boobee ba sëñ Malick génnee ba mën a jaxasoo nit ñi commencé liggéey, gis nañ ci sëñ Malick lu am seede, mooy gis nañ muy ku gàttu làmmiñ, loolu tey ji la gën a pire. Gis nañ muy ku maandu, maandu muntu weesu xilaaf ak sëñ Abdou gi sëñ Modou ko jëkkee, ba mu jeexee sëñ Bay Xëri yor ko. Ku fi mas a toog xalifa benn affaire la mag yow, këpp la nopp bi nga joxe ndigal mu tënku ca, amu cee nag lu muy nas mbaa lu muy nocci. Bu ñuy réunion ak wax lu ñu war a def bokku ca, day déglu bañ ñëpp wax ne lii lañ def, lii la sëñ bi santaane, mu def wàllam dem téye këram, téye diineem, téye taalibeem. Muy koo xamante bii ne ku am xam-xamu turu Yàlla la, ku masa nangoo jaamu Yàlla, julli guddi. Man bokk naa mu am néeg ay ati ati at laata mu ñëw toog Mbàkke. Su ma saan ñëw Mbàkke, kër Baay Mbàkke Baay fa am na fa pantre, fa la daan dëkk. Ba mujj ñu dagg genn kawal kër see bi jox ko ko. Waaye julli guddi ku dul fanaan ak moom doo ko xam. Ku nangoo julli guddi la, ku nangoo yeewu njël la, di jaamu Yàlla, di jàng alxuraan, di jàng xasida, di jàng di werd, ku xam tur Yàlla la, ku ca géeju la. Yooyu la daje ak maandu lool. Kenn mu sa gis ku mën a ku mës a discuter lu xew dinaan nañ ko lijjanti ca bu kenn mer ba bëkk démb ci mujj. Muy koo xam ne ku am ku laabiir la, ku yéene ñëpp jàmm la, koo xam ne dafa sax dàkk ci ñaanal taalibe yi, ñaanal bokk yi. Waajtaay woowu ñu ko waajaloon ci la sunu borom dogale bi mu nekkee xalifa Sëriñ Abdu muy baayam, xalifa ak Sëriñ Omar gi fekk ko fa. Ba mu dikkee ñu jox ko ko, mu ñemee responsable lool nag, ne daa fas yéene dara du yàqu ca fi mu fekk kër gi dana ko jëmee kanam. Yéen yi muy laalalu yéen a ba gën a xam ne sëñ Malick yóbbu na kër gi sori. Fédération bi fi mu ko fekkoon, njàmbaaru doomi Sëñ yi mu doon, ay doomi Sëñ la doon ak ki mag ci doomi Sëñ yi muy Sëñ Asan, ñu ay jàmbaar, ay góor Yàlla, ñooñu la doon. Ñooñu moom ku leen doon ku ne boo doxee 12 weer résultat yi day feeñ, Yàllaa ko weeral boppam. Lii ñu xam sëñ Malick mooy yóbbu na kër gi fu sori ci pas-pas, yóbbu na kër gi fu sori ci boole nit ñu bennoo, yóbbu na kër gi fu sori ci ñu boole nit ñi xol yi nangul ko, ñu nangoo génne seen alal di ko jox sëñ Omar ca bëggu ca benn dërëm, joxe addiya nag moom ku ko gën a ñeme bariwut am.
Ndaxte ñun bu ñu woo ñun ñi ñu ne yaay jëriñu daara ji, yaay porte-parole kër ga, lépp lu mu bëgg ñu réy ko, bu ma woowee xaalis la cay boole. Gor bee ñu gore woon bëkk dem ba ñuy dem ba mu la amee poosam joxe bi nee ba ca biir daa ñëwaat indi 40,000 ci laaju ñu ko ko. Xar yi ñu doon yóbbu bëkk démb 70,000 la ma jox, ma jënd ko ca kër kenn joxu ko benn dërëm. Nii de la ànd ak moom gannaaw ba mu sante Yàlla julli ci Yonent bi. Ngeen xam ne nag Sëñ Tuubaa mu boole woon Cheikh Omar ak Sëñ Modou Moussa cib néeg, dénk li leen dénk tuuti ca seen kenn mënu ko wax ci rajo. Looloo taxoon sëñ Omar ba muy jox sëñ boppam sëñ Modou Moustapha day jëfandikoo ndigalal sëñ Tuubaa, ndax sëñ Tuubaa lii ma lay wax maa ko la sëñ Mbàkke Madina mu leeral ma ko ba leeral ma ci leneen bàcc na kenn ko ci rajo. Maa sol sama la dem sëñ Mbàkke ma laaj ko, mu ne ma noonu nga ko xamee noonu la demee, xam naa ci loo xamul ak nangam ak nangam. Sëñ Tuubaa moo woo Cheikh Moustapha, woo Cheikh Omar boole leen. Loolu moo waral bi Cheikh Moustapha toogee xalifa laata mag ñi di jébbalu si, sëñ Modou Moussa jox ab oto bu ñuy wax T45 mu dem jékki jëli sëñ Omar, sëñ seen ko jëli. Ba mu dikkee mu jël kaala gu weex jox ko sëñ Moussa ne ko al ibnu maalu labbi, doom ju ne ñeel na ko ali ba ali sëñ Tuubaa la warul laal yow Cheikh Modou Moustapha. Léegi bii la su sëñ Tuubaa bàyyee looloo nar a dal ba mu gàllankoor mu dal ma Omar teewoo nga mucc. Loolu la yu bari xew na ci gannaaw ba, waaye réussir na ko. Léegi nag ndénkaan loolee nag la sëñ Omar moom it ba mu demee ba kumbam dañ ci boppam, mu xam ne mi ngi waaj fekk sangam ba sëñ Touba mu bopp jël sëñ Abdu joxoñ ko Daaru Xudoos dégg ko ko. Loolu moo waral bi sëñ Malick toogee xalifa mu darale ñaari kër yi, darale kër Daaru Xudoos sëñ Moussa Mamed di wasilaam, mu boole ko nag jëwriñam yore kaddu sëñ Omar di sëñ xalifa, mu ànd ak moom di soññee lépp lu jëm ko sëñ Muntaxa mi sëñ Tuubaa dénk yoonu murit, ñu àndandoo darale ñaari kër yi. Sëñ Tuubaa dafa siir sa ron jant bi, kon murit bu ne boo may xel war nga def la nga man ba def loo mënut. Kooku mooy sëñ Malick. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Khalifa ci kàddu yu am solo yi nga xam ne moom la doon xamle Serigne Malick, jàmbaar yi Serigne Omar ji di xalifa di ab xalifaam, ci xamle gu am solo gi, ndax xam la ne Serigne bi moom ndaka jekk dañ koo teel a waajal ci kanamu waajuram wu tedd wa Serigne Abdou, waaye jaara ci Serigne Modou Abdoulahi mi nga xam ne moo doonoon taawu baayam te doonoon jëwrinam ci wàllu liggéey bi, waaye mu doonoon nit ku baax, ku yaatu, ku tabe, waaye ku laabir, ku noppi. Jaamu Yàlla gi moom ba nii mu toll wax na lu baree bari njaboot gi ñëpp di ko dégg, di xamal njaboot gi ne fii mu nekk ca Tuubaa ngay nekkewu fa di nelaw, nekkuwu fa dara, nekku fa lu dul di jaamu Yàlla guddi ak bëccëg, ñaanal njabootu Serigne Omar gi ak mucc. Kon dafay mel ne ndénkaanu maamam jut baayam bu tedd ba Serigne Abdou bàyyi na ko xel, ndax Serigne Abdou moo dénkoon njaboot gi ne leen sama ginnaaw ko mag ci njaboot gi na ngeen ko topp, waaye maa ngi leen di dénk seen wasila Daaru Xudóos. Ku ne xam ne Serigne Malick fonk gi nga xam ne moom la fonk ndigal yi nga xam ne mi ngi bawoo ci wasilaam Cheikh Mouhamadou Moustapha moom Serigne Mbacke Soxna Lo ci jëfe gi, waaye ak cofeel gi nga xam ne moom la làmb digganteem ak moom. Waaye nag Serigne Abdou teg ca ne maa ngi leen di fonkloo njabootuk Serigne Omar gi. Njabootu Serigne Omar gi taxawaay bi nga xam ne moom la Serigne Malick amoon njëkk muy Serigne Omar ak bii mu ci am daanaka mënoo koo xàmmee, ndax ndaka jekk lenn rek la nekke woon ci njabootu Serigne Omar gi, mooy comme ni nga ko waxee, fexe ba ñëpp doon benn, àndandoo, takkandoo, liggéeyal Serigne Omar. Kon ñu ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, suba barkeb Sëriñ Tuubaa, suñ borom yàggal ko, suñ borom wéral ko, suñ borom dëgëral ko, suñ borom moom mii nga xam ne lépp lu sotti moo ko sottal, Yàlla na sottal ay naalam. Xam naa foofu la ni mujjee say kàddu, su ko defee dalal Serigne Mbaye mi nga xam ne moom mooy wax ci appelu màggal gi ak programme màggal gi. Serigne Mbaye Daara doon jëwriñ ci kër Serigne Abdou, ginnaaw Serigne bi mu topp ci, ñu jox ko kaddu gi mu yëkkati kaddu Serigne bi ci appelu màggal gi, woote màggal gi ak programme bi nga xam ne fas yéene nañ koo doxee ci bisu màggal gi ci kër Serigne bi, waajale ko gànni Serigne bi ak ci wàccaayu bis bi dëgg-dëgg. Serigne Mbaye, bisimilah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di tàmbalee nuyu ak ziyaar yi ci fadilatu Cheikh sëñ Mouhamadul Muntaqa, di ñaan Yàlla suñ borom yokk fanaan ak kàttanam te wéral ko ba naal yi mu naalal islam bi ci toolu Serigne Touba bi, suñ borom àggale naal yëpp mu ànd ko njabootu Serigne Touba gi.
Noonu leen koy ñaanale. Sëriñ Malick Diop, xalifa Cheikh Omar Diop, feggoog rakkam ju baax ji sëriñ Cheikh Maguette Diop di jëwriñam xalifa Cheikh sëriñ Malick Diop, feggoog seen rakk ju baax ji sëriñ Xalifa Diop mi nga xam ne mooy yor kàddu Cheikh Omar Diop di xalifa sëriñ Assane Diop, ak mboolem rak seen rakk yi nga xam ne ñooy sëti sëñ Omar yu mag yi, te ñoom ñëpp nu jël seen màggal yi waajur ya tàbbal ko ci bisub sëriñ Omar bi. Sëriñ Malick ne mi ngi ànd ak ñooña di leen fàttali bisu cant bi nga xamante bii ne moom la sëñ Omar woote leen boppam di 14 ci weeru tabaski. Sëñ naa noo ngi lay delloo ziar, di am mbégte ci jotaay bi, di saf suñuy kàddu ci fi nga tegoon sa loxo, muy appel bi nga xam ne moom la sang bu tedd bi sëriñ Malick woote ci bis bi nga xam ne ku ne dégg na sëriñ Xalifa ni mu waxtaane sabab sa. Waaye ci bala ñu caag ci lu tuuti rek ci bi muy maanaam melal sëñ Malick ak ay jaar-jaaram, li ñu ci tànk mu lu gàtt luñ ci mën a tàmbale rek mooy nangu kilifteef yi nga xam ne suñ boroom séddale ko te muy lu sëñ Abdou nampatal ci moom ak jëwriñ yi ko jiitu. Ndaxte ñetti tomb yi nga xam ne moom la leen sëñ Abdou bàyyee woon, muy na ngeen def seen wasila muy Daaru Xuduus, sama njaboot gi ku ci mag na ngeen ko topp, te na ngeen ma fonkal doomi sëñ Omar yi. Comme bi nga xamee ne sëñ Naar Assane mi njëkk a doon xalifa sëñ Omar ci sëti sëñ Omar yi, woo na ko jox ko ndigal, sëñ Malick nam def li alxuraan wax sami'na wa ata'na. Ba ko sëñ Naar joxee ndigal lu jaar ci ki yor kàddoo muy sëñ xalifa ayadahullah wa nasara, ne ko sëriñ bi ne daa bëgg nga jóge fa nga daan màggale ñëw màggal si Qahira, def ko ne jekk naa. Kon sëñ Assane ak sëñ Abdou dellusiwaat nan. Dara sëñ Assane moo ne woon sëñ Abdou damaa bëgg nga jóge ngay ñëw dëkk si Mbàkke ci man, mu ne ko jëfe naa loola. Kon ba léegi mag ña ñii fi nekk, yal na yàlla suñu gën a yàggal seeni taxawaay, ñi ngi dundal asaar maa jeexitalu mag ñi. Looloo tax sëñ di wax ne màggal gi ci ndigaleel sëriñ Mouhamadul Mountakha, xalif général de Mouride, ci kilifteefu sëriñ Moustapha Mohamed, xalifa sëriñ Mbacke Soxna Lo, sëriñ Malick Diop, xalifa sëriñ Omar Diop, feggoog jëwriñam ju tedd ji sëriñ Cheikh Maguette Diop, xalifa sëriñ Malick Diop, feggoog seen jëwriñ di sëriñ xalifa moom sëriñ Hassan, xalifa sëriñ Assane Diop mi yore kàddu sëriñ Omar, ñoo leen di fàttali bokki taalibe yi ak bokki dëkkandoo yi ak wala soppe yi am di jàmm ji bisu cantu sëriñ Omar bi ñu baaxoo def 14 ci weeru tabaski, di cant goo xam ne sëñ Omar moo ko wooteeloon boppam, muy alxames le 3 juillet 2023. Noo ngi ci woo mboolem këri Sëriñ Touba yi, li tàmbalee ci buntu kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha al Karim ba ci Cheikh Mouhamadoul Mourtada, di ci woo mboolem Cheikh Sëriñ Touba yi, rawatina seexi Daari Xudoosi yi nga xam ne moom la sëriñ bi bokkal ab naanukaay ci gannaaw sëriñ Mouhamadul Moustapha moom sëñ Mbàkke Soxna Lo. Te seex si sëriñ Mbàkke sëriñ Mouhamadul Moustapha boole leen nag sëriñ Alxaaji Mbàkke Géey Ngàcc ak daaira Ahibahil Qadim am na u shuyuuq. Sëriñ bi nee na mi ngi ci woo waa Daaru, waa kër sëñ Daaru Asan Njaay, di ci woo mboolem penc yi nga xam ne ñu ngi dëkk ñoom fii ci Mbàkke Bawol, di waa Daaru Salaam, di waa Gaawaan, di waa Paaleen, wante di waa Mbàkke Xewar. Sëriñ bi ne mi ngi ci woo waa kër Mamor Cuun fii ci Mbàkke Bawol ak waa Mbengeen ñi, waaye fàttewut sun mbokk yi muy waa kër Baay Ablaye Bousso. Di ci woo monsieur le maire Gallo Ba ak maire bu Touba, waaye di ci woo tamit préfet Ak mboolem autorité yi nga xam ne ñu ngi ci région de Diourbel. Sëriñ bi nee na liggéey bi ak cant gi lépp mi ngi ko teg ci loxoy fédération Ahlul Xidma bi nga xam ne sëriñ Cheikh Diop moom sëriñ Cheikh Hassan moom sëriñ Naar moom sëriñ Assane moo ko jiite, ak sëriñ Ablaye Diop bu diaspora bi. Di ci woo mboolem daayira yi nga xamante ne aju nañ ci fédération bi ci biir réew ak bitim réew. Di leen wax ne bis baa ngoog, lépp lu waay bëgg ci luy faj aajo mbaa luy dindi ay tawat, bis bi attan na ko, nañ ko ci fasta. Kenn ku ci nekk boo ci defoon benn na nga ci def fukk, te xam ne cant moom ni sëñ Tuubaa santaane woon cant, Serigne Sall defoon na woon ko sant da nga berne te ko berne rendi. Kon ala kulli xaal sëriñ bi nee na nan gàttandu bés bi ci jàng alquranul karim, jàng xasida, salaatu ala nabi, kenn ku ne lu waay man te murit bu ne nga fexe jàngal sa bopp ab kaamil, soo ko mënut nga santaane ko te bégal ka nga koy sant. Sëriñ bi nee na yàlla nañ ci àgg ci jàmm ak salaam, te bépp soxla bu fuwaay indi yàlla na ko suñ boroom faj zahiran wa batinan, dafan wa jalban. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Mbaye ci woote bis bu màgg bu sell bu tell boo bu tedd boo bii nga xam ne Serigne Khalifa wax na léegi ne ci ndigalu Serigne Omar la woon. Serigne Omar moo ko wooteeloon boppam, mboolem xalifaam yi nga xam ne jaar nañ fi ndaka jekk daan nañ ko woote. Waaye ren sunu borom tabaaraka wa taala dogal Serigne Malick doon xalifab Serigne Omar, moom it woote ko wootin wu am solo wii, tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo njaboote njabootuk Sëñ Tuubaa gépp. Di ñaan sunu borom yàggal ko, sunu borom wéral ko, sunu borom dëgëral ko, waaye jaare ko ci wasilaam di kilifaam Serigne Moussa Mohamed moom Serigne Mbacke Soxna Lo, yàlla na ko sunu borom sàmm te wéral ko, mottali ko ay yéeneem. Waaye woo ci njabootug lislaam gépp, rawatina nag seex si nga xam ne mook ñoom ñoo bokk di naanandoo ci keppaaruk Cheikh Moustapha. Woo ci daayira yi nga xam ne ñoo ajawu ci fédération bi te sëñ Cheikh Diop doon jëwriñ ji, sëñ Ablaye nekkal ko ca diaspora, woo ci njabootug lislaam gi. Waaye sëriñ bi daal wax na ne képp koo xam ne mi ngi wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, mi ngi lay woo ci bis boobu. Tey wax ne nag bis boobu bu ci kenn fàtte ñaan, ndax bisu ñaan la, te pàkk bu tedd bii di kër Serigne Omar day pàkkum ñaan, ndax mag ñi wax na ne ci mbaarum Serigne Omar mii moom néewaa na doomu aadama ñëw fi ñaan fi aajo te suñu borom faju ko. Kon yàlla na suñu borom yàgg fekke, ñu yàgg ko fekke, suñu borom yàggal fi suñu kilifa yi, yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.